Di jël kàddu ma jàllale ay kàddu ma itam ci sëñ Abdou Samad Sohibou, ndaxte ni muy defalee ñëpp teraanga, man mii noonu la ma koy defalee. Kon bu tey jii bu doomam ñëwee teew, muy sëñ Mouhamed Mbacke mii ñëw teew fii ba génn baas bi te waxuma loolu, bu ma demee bu ma tëddee sax du ma nelaw. Sëñ Abdou Samad moom képp kuy def lu baax rek bëgg na la, muy jàngalekatu alxuraan bi, muy waxtaankat bi, muy jàngkatu xasaayit bi. Waaye nag man sama jëmm ji mën naa ne da cay raw, ndaxte koo xamante ni dañ lay tudd di tudd sëñ Touba ngay seetam direct, léeg-léeg mu toog ba mu yàgg sax xelam dem ci yow, mu woolu la te di ko def lu bari, di wokaalante ak yow. Xam nga ne loolu ku la koy def rek ñor nga ko bu baax a baax a baax. Ba noppi defal ma teraanga joo xamante nii moom ko njëkk a defal ci àdduna, muy yëkkati xarum tabaski jox ma, ñu pare mu yëkkati terrain may ma ko. Sëñ Abdou Samad moom ko defal, moom sëñ Sohibou. Te loolu bu nit ñëpp teewee fii, sëñ Mouhamed mii teew, ñëpp di ko waxal lu baax, ma xam ko lool, di teew ci moom guddeeg bëccëg, mu teew fii ba dem te waxuma ko, bu ma demee bu ma tëddee sax du ma nelaw. Wa anzalna al-insana baaxin daama. Hamdun wa shukrun lillazi adama ala allazi ya'buduhu inhama. Muhammadun yuhibbuna wa khama bima yasurruna falan nulama. Muhammadun ana lana almarama. Khunna lahu salata wa salama. Daha allazi khada lana al-ikrama. Tawjihuna lahu ridan akhlama. Man bima yukhalidu ihtirama. Rabbi halayna wahibal kalama. Husna kitaban wajjahal kirama li hubbina wala nara li'ama. Muhammadun a'taytu isama. Kulli ila jannatina iqdama. Muhammadun awsala li isama. Hadiyatan la tantawi iqtitama. Dafahamana li hababal anama ila siwaya makruhu dawama. Mahan nabiyyu qablu sa'is khama. Anni wala yaruddu li kharama. Ajabani amma intikhama.
وما هوى فساد أو إجراما.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.